Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Sunu bind Darsul Yawmi ba léegi mi ngi ak ñun ci benn téere ci téere Maam Seydi Xaaj Maalik, ñu koy wax Aadaabul Masjid, teggin yi nga xam ni moom lañu war a jox jàkk. Boo demee ci boobu téere, xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyina kama yardah: yati ala naasi zamanun yaxduruuna masajidan xalqan fa xalqan yajlisuuna dikruhum xadiisuhum dunyaahum falam yubaali bihim mawlaahum fala yujaalisuhum hunaaka id hum mubaacaduuna mawlaaka hum alladina laa xalaaqa lahum kama rawa nabiyuna almukarramu wa laysa yuqbalu lahum sarfun wala adlun wa qaana allahu zalika albala. Ñu delluwaat ba léegi ci lenn ci bind Maam Seydi El Hadji Malick yi, mu ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci adabul masjid, mooy teggi ni nga xam ni ku nekk ci jàkka ji war nañ ko am. Mu ni jëlee nañu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent boobu nga xam ne ku tedd la, Yàlla gërëm na ko. Mu ni dinañ ñëw ci benn jamono toll fa, kon dafa mel ni ñi ngi ci, dinañ toll ci benn jamono boo xam ni nit ñi dañuy nekk ci jàkka yi, waaye noonu ñuy nekkee ci jàkka yi toog fi, gis ngeen noonu ñuy toogee, moo xam ay kuréel la ñu def, noonu ñu ko defee. Nee na li ñuy wax lépp, waxtaan wi lépp boo ko toppee àdduna la, li ñuy tudd yépp àdduna la. Du ñu faale Yàlla mi nga xam ne mooy seen borom mi nu toogal. Tey xoola boo duggee ci jumaa yi, yow sax da ngay am kersa, moo xam sëy bu ñuy takk la, moo xam nit ku dee la, moo xam ci biir jumaa ji sax la, moo xam àjjuma la, yenn saa yi da ngay am sax kersa. Mu ne nag dinañ dem ba toll ci boobu jamono. Jamono boobu nag toll nañ fa. Yenn saa yi nga dugg ci jumaa, da nga naan lii jumaa la wala lan la, ndax lan coow li, waxtaan wi, dañuy dem ba fàttali leen dugal ci biir jumaa ji. Su dee takk da ngay am kersa. Yooyu ñuy séddale, da ngay gis ku nekk di wax aw ma am naa looy am. Ajjuma ji tamit gis nga ni muy mel, da ngay dem ba mu yàgg nga ni lii xew tey lan la. Mu ni ñooñu nag fu ñu toll dañuy sori seen borom. Mu ni ñooñu nag mooy ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko wax, du jikko bu rafet, du respect, ndax kuñ ne yaa ngi ci néegu Yàlla fii, ku nekk ci sa néeg am na loo xam ne sax rus nga kaa def. Kon boo demee nag ba nekk ci biir néegu Yàlla, war ngaa bàyyi xel lu bari. Nee na loolu nag bu yàggee, boo fa nekkee, boo defee farata Yàlla du la ko nangul, boo defee sunna tamit Yàlla du la ko nangul. Mu ni bii balaa nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Yàlla nañ ne Yàlla musal ci nekk ci biir juma bañ a xam àq bi nga xam ni jumaa ji laaj na ko ba mënuñu ko ko jox. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Li nag feebar la tey fi jamono toll ci jumaa yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف.